الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا. اللهم رب هذه الدعوة التامة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokk lislaam yi, bu ñu jiitalee sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ala alih. Donte woon ne waan naa julli ci yonent bi, man xawuma jubu, waaye kàddu goog rek laa am fi mu nekk nii. Kon nag ginnaaw bi ñu defee salaatu ala nabi, wax wasalaatu wasalaam ala rasulillah, kon lu ñuy bëgg laaye biir sunu bopp di leen ci laaye biir, mi ngi jëm ci ñu jël yenn jàngat ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, beesalaat ko, dëppale ko ak li ñuy dund, di jiital ci loolu mbokk lislaam yi, di wax ne gàddaay du fi mës a jóg. Defaat gàddaay yu jóge Màkka dem Madina, loolu kay moom weesu na. Waaye nag gàddaay bàyyeekoo ci bërëb dem ci beneen bërëb ngir mën a dund sa diine, ngir mën faa taxawal diine, ngir mën faa woote diine Yàlla ji subhanahu wa taala, loolu du fi jóg ba faw. Fu ko condition yi laajee rek, gàddaay boobu day dagan. La même chose ci jihaad, ni nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo bëgg a gëmloo julli ji ne jihaad armée jeex na. Abadan. Condition yi nga xam ni bu dajee jullit yi war a mën a jëfandikoo arme ngir défendre seen bopp, défendre seen réew, défendre seen alal, défendre diine ji, condition yooyu bu dajewaatee jihaad day dagan ci ñoom. Dafa am ñu bëgg a naxee jullit yi loolu, bu ko defee ñoom ñu dajale seen doole ba pare naan jullit yéen bu leen wut doole, da ngeen a baax, da leen jullit di woor rek. Waaye ñu jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam ñu tënkal, loolu ëmb na jàngale yépp ci wàllu gàddaay. Al muhaajir man haajara Allah, man haajara ma naha Allahu anhu. Ki gàddaay dëgg mooy ki gàddaay lu Yàlla tere. Képp koo xam ne lu borom bi tere seexlu nga ko, won nga ko gannaaw rek, gàddaay nga. Ki gàddaay, ki bañ a lekk riba gàddaay na riba, ki bañ a njaaloo gàddaay na njaaloo, et cetera, et cetera, et cetera. Kon loolu moo ci am solo. Su ko defee nag nga gis ne mbokk lislaam yi, duruus yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci gàddaay gi bari na, waaye dañuy tënk yenn tomb. Nga gis ne mi ngi xewee bi nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala nattu na jullit yi ba xam ci ñoom ne diine lislaam jaral na leen seen bakkan ak seen alal. Mais bu fekkoon coono dafa am rek, borom bi ne leen gàddaay leen, kon du leen nattu ba xam lu leen diine jaral. Loolu moo tax les premières années metti ci jullit yi, fekk Yàlla mi ngi leen di nattu, di wàccee ci alquran nag loo xam ne daf leen di dëfal, di dëfal seen imaan. Moo tax qasasul anbiya yu bari mi ngi wàcc ci jamono bi jullit yi nekkee Màkka, maanaam 13 at yi ñu nekk Màkka balaa gàddaay gi, pour dëfal jullit yi. Ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam, yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wasallam soxla woon na lu ko dëfal. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'aadak. Alquran ne ko noon saa su ne ñu ngi wàccee jaar-jaaru yonent yi la jiitu ngir dëgëral sa ngëm, ngir nga xam ne doo mucc ci coono yi nga xam ne dafa ànd ak daawa, dafa ànd ak woote lislaam, dafa ànd ak samp lislaam ci kaw suuf, ndax da nga koy xëccoo ak ñeneen ñoo xam ni leneen lañ bëgg a samp ci kaw suuf, mooy awliya u sheytaan. Moo tax borom bi bàyyi leen ñu souffrir ba mu gis ci ñoom ne l'islam bi jaral na leen seen bakkan ak seen alal. Am na ci sax benn benn yu faatu ci jamono ju ñu nekkee Makka, ku mel ne Sumayya, mooy la première femme martyre. Ñenn ñi sonn lool, ñoom waa kër Yaasir, nga xam ne yenn sa salaam mi ngi romb gis leen ñu wékk leen ci ay garab, ñii ñu yeew leen, mu ne leen sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Muñ leen yéen waa kër Yaasir, am ngeen rendez-vous aljanna. Mais waxu leen fayu leen, parce que jamono jooju alquran dafa bëgg a former ngëm ba nga xam ni jullit bi muy am yépp daf koy not te Yàlla tax, ba nga xam ni lu muy jóg di def rek ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala la ciy wut, Waaye du ci wut fayu ak faj mer, du ci wut fayu ak faj mer comme ñun nañ koy defee. Moo tax mu formé leen ci période boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam julli guddi formé ko, qiyaamul layl, xam ni day defar xol bi, defar liimaan bi, ngir mu mën a taxaw, mën a dékku waxyu bi wàcc ci moom, mën a dékku doomu aadama yi nga xam ne bëgguñu dégg waxyu bi, bëgguñu dégg alquran li ñuy jëflanteeg moom. Muy woo jullit tamit ci muñ. Moo tax période boobu ndeysaan boo ko bëggee tënk rek da ngay indi li ci Lamartine wax, nga xam ni ndeysaan écrivain tubaab la, mais ba mu jàngatee siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jàngat naa ko ba jàngat, mu ne daal période boobu avant gàddaay gi, mu ne tënk naa ko ci ñett yi, comme ci français la ko bindee, tënk naa ko ci ñett yi. C'était une période qui se caractérisait par la faiblesse des moyens, la petitesse du nombre, mais la grandeur de la foi. Tënk na lépp, tënk na lépp. Mu ne lim bi bariwul. Boo xoolee ñaata jullit ñoo nekk Màkka ci jamono yooyu, nga xool gàngooru yéefar yi taxaw ci seen kanam, boo xoolee jumtukaay yi, nga xool jumtukaay yéefar yi ak jullit yi lañ amoon, mënoo ko comparer. Mu ne waaye nag boo xoolee nag seen liimaan foo ko natt weesu na ko. Lamartine moo ko tënkee noonu. Nga gis yonent bi alayhi salaatu salaam kon ci jamono jooju, rawatina bi nga xamee ni defal nañ leen boycott socio-économique boobu presque 2 ans et demi, 3 ans, ñu ber leen, affiché ko ci kaaba gi, bu kenn def ak ñoom benn transaction, nañ leen boddi, embargo leen, boycott leen. Loolu yàgg na ci àdduna, bu leen duggante ak ñoom. Ba am na ci saxaaba yoo xam ne dem nañ sax bay yéey xobu garab pour muucu ndox mi, ñenn ñi di lekk lu doy waar. Ci la sunu yaay Xadija faatu, Abu Talib ci la faatu. Yonent bi saa salaam kon wéet lool ci ñi nekkoon ci àddina di ko gunge. Ci la jéem a trouver solution, mu ne xaaral ma dem Taayif seet sama mbokk yi foofu, du ñàkk ñu dégg li may wax fi te waa Màkka bañ ko dégg, ñu jàppale ma. Loolu ijtihaad bu mu def la rek, dafa jéem a trouver solution. Ba mu demee gis nga ñaawteef bi nga xam ne moo ko fekk ci loolu. Loolu nekkaat lu metti ci moom, waaye terewul ba mu dellu see borom subhanahu wa taala defal ko xéewal boo xam ni fees na dellu xolam, defal ko dal, mooy mu rañaanal ko, jëlee ko masjidul haram ilal masjidil aqsa Jérusalem, ba pare yóbbu ko ci moom, dee ko fa loo xam ni dalal na xolam ba faw, mu wàccaat ci kaw suuf. Ci at yooyu Yonent bi sallam permettre na ñenn ci jullit yi, don Ousmane Ibn Affan bi nga xam ne mooy nekk le quatrième xalif, permettre na ko ne ko ngeen waajal ñi mën a jël bateau fii, ngeen jël ngeen dem fële ci Habasha, Abyssinie, fi ñu mën a wax tey Éthiopie. Am na fa benn buuru nasaraan bu mandu boo xam ni kenn du néewal doole ay nit teg ko ci tooñ ca fa mu yilif, dem leen foofu. Kon mbokk yi, bokk na ci leçon yi mooy jullit doo wutal sa bopp noonu saa su ne. Jullit doo nekk koo xam ni ku dul jullit rek nga ñaaw njort ci moom, ku dul jullit rek sama noon la, ku dul jullit rek daf may xeex. Kooku du woon jullit, mais Yonent bi sallam reconnaître na ko benn qualité, c'est un homme juste, dem leen ngeen làqu ci moom. Kon jullit du wutal boppam ay noon tout le temps, au contraire da nga war a wut ay alliés tout le temps jusqu'à preuve du contraire. Ba nga xam ni kii nag dafa noonoo l'islam, nga ne kii awma lu may seqanteeg moom. Mais képp ku dul jullit rek nga ne kii noonu l'islam la, njuumte la. Mais xoolal ñoom Ousmane, Jaafar ibn Abi Talib bañ fa demee, xoolal ni ñu organisé woo, waa Màkka yónnee fa ay cadeau ne dañuy ger buur bi, yàq deru waa délégation jullit yi. Bi ñu xamee ni loolu mënta jàll, ñu ne bon xaaral ak léegi ñu boole leen ak buur bi nag ci li gën a sensible ci buur mooy pas-pasam, wax ko ni yow ni nga gëmee Isa ak Mariam, ñii ñoom nee nañ Yàlla wax na leen ci leneen. Comme buur bi dafa màndu woon rek, li Yonent bi salaam njortoon ci moom mooy dëgg, terewul mu ne leen rek ah kon tari leen bokk seen téere li mu wax ci Isa ak Mariam. Jullit di groupe lañu woon, mais bu ñëpp bëggee wax est-ce que dina sotti?
Deuxième leçon, organisation. Désigner quelqu'un boo xam ne mooy jël parole jullit ji, loolu të nañu lool. Fi mu nekk nii benn réunion bu ñuy def suñu biir ba ne sax kii na ko jiite wala suñ paree na kii jiite wala kii wax sax të nañu, ndax dañ ma xamul, xamuñu sama expérience. Suñ ma xamoon danañ xam ne maa war a yore affaire yi, may nangam may nangam may nangam. Jullit yi juboo ci Jaafar, moom moo ñëw tari alquran. Buur bi ne yéen kay laa gën a jegenteel, ñii moom fële lañ nekk, man ma nekk fële, man ak yéen nag lii la, lu tuuti moo dox sama diggante ak yéen. Xoolal leçon boobu tam, organisation, maîtrise du discours islamique, tari ko ci yoon, teg ko ci yoon, loolu c'est important. Kon xoolal Afrique moo njëkk a accueillir ay jullit yu ñëw foofu toog installé wu. Am na fa ñoo xam ni toog nañ fa sax, fa la ñu toog ginnaaw gàddaayu Madina bi sax, ñoom ñi ngi toog ba tey Habasha di ko ne def daawa foofu, tuubloo fa ñu bari. Yonent bi exigé wu leen ñu ñëw Madina, ñenn ñi mujj nañ dem, mais du ñëpp ñoo dem, am na ñu fa des sax ba tey. Xoolal liggéey boobu. Kon nga gis ne l'islam mi ngi noonu. Kon di wut allié ci jullit stratégie la, dañoo bokk ak àddina bi ak ñeneen. Kon boo fekkee ni ne képp ku du jullit ci àddina bi nga ne noonu la, di nga am jafe-jafe. Da ngay jéem a seet ñoo mën a xaritool, ñoo xam ni wekk nañ la, jox la cër te duñu xeex l'islam, nga def leen ay allié, di nga leen mës a soxla. C'est très important. Bu fekkee koo romb du jullit da nga ne kii noonu la, dana doy waar. Loolu kon c'est important. Yonent bi salaam kon ba mu demee nag ba mbir yi toll foofu, mu jox saxaaba yi ne leen nag léegi ñi mën a commencé dem gàddaay mën nañu dem, parce que diggante bi am na ñaari bay'a, al aqaba al ula ak al thaniya, boo xam ne jaayante na ak ay nit yu bàyyeekoo, ay góor ak ay jigéen yu bàyyeekoo Yasrib, futur Médine. Yonent bi mi ngi gént yenn saay benn bërëb boo xam ne dafa bëri ay taatu tàndarma, am ay oasis. Da koy gént nii mais xamul fan la nekk, foofu la nar a gàddaay, nekk Madina la nekk, Yasrib lay gént noonu. Ñooñu bu ñu ñëwee ci 12e année bi, 13e année bi, mu jaayante ak ñoom, ñu ne ko pare nañ pour suñu bakkan ak suñu alal ak gox ba ñu dëkk, ñu jox ko l'islam, jox ko Yàlla, jox ko yonentam. Xoolal ñooñu garantir yi ñu ko proposé, dañ ko proposé benn contrat boo xam ne dañ koy respecté, pare nañ pour joxe suñu bakkan ak suñu alal, lépp lu ñu am ak gox ba ñu dëkk pour l'islam, pour Yàlla ak yonentam. Ci condition yooyu yonent bi gis dëggu ci ñoom, jaayante ak ñoom. Ci la yonent bi sa salaam commencé nag waajal dem Yasrib. Xoola tam planification, engagement, contrat. Kon jullit du question rek ah waa ji ma rek nañ def demal comme niñ koy defee ñun nii, déedéet. Lépp dafa tegu ci ay engagement, tegu ci ay entente, ci ay convention. Ñun dañuy tëll tëll di dem rek. Noonu la yonent bi sa salaam préparé Yasrib, jékku-jékku rek wàcc ma si Yasrib de. Kon su demoon loolu mu échoué. Préparé terrain bi, yónnee Mus'ab ibn Umayr, un jeune, mu nekk le premier ambassadeur enseignant, ku am yar la, am teggin, am xam-xam. Bu ñu ni woon keneen tam mu échoué. Kooku dem fa di waaraate ci l'islam, di jàngale, di leen woo ci l'islam. Ba bi yenn sasaan di ñëw foofu, fekk na ñu bari ci arab yi tuub, yahudi ñoo bañoon ak yenn naafiq yu nekkoon foofu di wër. Xoolal préparation boobu, ñu nekkoon nag léegi mën nga ñëw. Boobu temps diggante bi Abu Bakr radiyallahu anhu moom tamit planifié na nan lañ war a demee, préparer ay gëléem, ay ñam ak ay nit yu koy jox information nangam nangam. Loolu tam planification. Ñooñu mënoo leen gën a gëm Yàlla, te pourtant xoolal dañ ko planifié teg ko ci yoon. Ñun dañuy dem rek. Xoolal rôle bu famille Aboubacar joué ci affaire bi, jarul ñu dugg ci détail. Famille am yëpp la impliqué ci préparation bi. Ba pare nag ci xolam nag moom lan moo ci nekk mooy fexe ba bu yonent bi di gàddaay rek mu ànd ak moom. Chaque fois day ñëw ci kër yonent bi naan ko as-suhba ya rasulallah, as-suhba, yow laa bëgg a àndal, est-ce que je serai ton compagnon le jour où tu recevras l'ordre d'émigrer? As-suhba ya rasulallah. Yom saa ne ko may ma rek nga dal ba ma jot ndigal ci loolu. Kañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jot ndigal ci loolu? Xoolal Abul Bakar bi ko yonent bi waxee d'accord, xam naa sa yéene, mais nag déglu ma.
Kilifa la wax lool, nga déglu ko, jéemu ko jiitu ci dara. Ñun nag léegi lan moo xew? Nit ñi dañuy ñëw ne la yow lañ jiital ba pare bëgg laa jiitu, teq la jiitu la, indi ay fitna yu dul jeex du xaj. Mais Aboubacar lan la def? Dafa proposer yenente bi compagnonnage, daf ko proposer rek: man de bëggoon naa ànd ak yow, bu ko defee lépp lu la war a mën a dal ci yoon bi ma góolu ci, jaamu ci Yàlla jël ci. Mais du affaire ay daraja ak man naay ànd ak yow, gaa yi xam ne man mii keroog du loolu, yooyu moo ñu tardel. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nga gis mbokk yi, kon daf ko proposé te boobu temps préparé na lépp à côté. Ndeysaan, loolu la l'islam bëgg. Ki nga xam ne jiite na benn liggéey ci l'islam, muy imam bi, muy ku jox benn commission, muy beneen activité bu mën a doon, ki nga xam ni mbooloo mi doyloo na ko ba jiital ko, ku nekk ci yeneen jullit yi li mu war a yittewoo mooy fan laa ko féete, fan laa ko war a féete pour mission bi réussir, fan laa ko war a féete pour mission bi réussir. Leneen loo fa bëgg a lijjanti, seetaatal sa bopp, seetaatal sa bopp. Moo tax Abubakar dafa préparer famille am, préparer les moyens yi mu amoon, ba pare wan yonent bi que ni je suis à ta disposition. Être à la disposition du travail islamique, de l'islam, de la communauté musulmane, te Yàlla tax. Loolu moo ñu manqué, loolu moo ñu fi tardeel. Loo yëkkati benn waay ñëw ne la tegal, foo bëgg a dem benn waay ñëw koj la, parce que maay lii doolee yaay kee. Duñu xool but bi ak intérêt l'islam bi, ñëpp téye. Loolu mooy suñu problème. Loolu ay leçons yu ñu war a jël la ci gàddaay gi. Yéen bi sax wax ne saxaaba yi ku nekk demal ni nga mën a demee, mais moom ba muy dem dafa fekk jot na ndigal, Jibril ñëw na wax ko demal. Te ginnaaw bi nga xamee ni yéefar yi def nañu benn réunion boo xam ne man maa ko tuddee noonu ca la ma bindoon, la réunion de la solution finale, la planification de la solution finale. Bi yéefar yi daje def seen réunion boobu daal ne kii nag léegi il faut nag léegi ñu jëflanteeg moom jëflante boo xam ni fii la l'islam di fayee, parce que mënatuñ ko bàyyi muy konne di woote, nit ñaa ngi koy wuyu. Alquran nettali ko: wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Trois scénarios la alquran joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko yéefari dajaloo nañ de, yonent bi fekkee ko, wax yi moo ñëw dimbali ko, ne ko gars yi def nañ réunion, ñetti scénario lañ dégagé. Benn bi mooy li yusbituuk, ñu mettre la en résidence surveillée, loolu yàgg na fi kon. Beneen bi mooy ñu faat la, assassinat planifié. Beneen bi mooy ñu exiler la de force. Mais ba ñu waxtaanee seen biir, seytaane dugg ci ne leen ñaar yi na ngeen ko exclure, exclure leen ñaari scénario yi. Gars yi ne koy ñaari scénario, mu ne su ngeen ko génne day dem di wax ak ñeneen, ñooñu buñ ko gëmee mu am doole ñëwaat fi. Gars yi di ko wax nga dëgg, gisuñu woon loolu. Mu ne kon génne bi du solution, parce que kii nit ku baax la, ku am leer, ku dëggu, kaddu alquran di wàcc ci moom, kii ku mu waxal te nga bëgg lu baax da nga koy gëm. Kon su ngeen ko génnee réglé wu leen affaire bi, parce que terew leen ko muy wax ak nit ñi. Xanaa yéen lan moo nekk seen bopp yi? Ñu ne ko ah wax nga dëgg, ah mer rek bëgg a gaaw a jeexal ci affaire bi, leen da ngeen def erreur de, c'est une fausse solution. Il y a un problème, c'est vrai, mais c'est une fausse solution. Tey ji tamit ak bëri jullit yi am na de vrais problèmes yoo xam ne jullit dañ ciy apporter de fausses solutions, de vrais problèmes, mais auxquels les musulmans apportent de fausses solutions, ndax ñàkk ko waxtaanee ak teg ko ci xam-xam ak teg ko ci yoon. Ñu ne ko ah bon, kon nañ bàyyi boobu scénario. Ñu ne ko mais beneen bi nag, mu ne résidence surveillée bi tamit bàyyi leen boobu. Ñu ne ko mais non, yow tam suñ ko tëjee isolé ko. Mu ne non, ñun xamante nañ suñ biir, arab yi dañu mën a sat, su ngeen ko tëjee fii ñaari fan ñetti fan la ko waa këram di nangu ak waa xabilam, waa tribam, mais suñu dawee tuuti rek dana ñëw ne waaw suñu mbokk da ngeen koy génne, da ngeen koy génne, mënuñ toog fii di seetaan ngeen koy toroxal di ko tëj fii, te boobaa mën nañu reyante suñu biir. Mu leen boobu tamit bàyyi leen ko. Gars yi ni ko wax nga dëgg de, loolu tamit dana xaw a metti. Mu ne kon boobu tamit bàyyi leen ko. Benn kon moo fi des, kii da ngeen koy faat rek mu jeex. Na ngeen dajale nag ñëpp tuur deretam, su ko defee kenn du mën a wax ni ñii la wala ñii la wala ñii la. Après ñu jox waa këram ndàmpaay.
Xam nga loolu kon mooy la solution finale. Borom bi ne ko léegi gàddaayal, gàddaayal, maa lay taxaw ni borom bi subhaanahu wa taala taxawoo woon Muusa ca gàddaayam ba, parce que gàddaay yàgg na ci yonent yi ndeysaan. Mu ne ko gàddaayal, man maa lay taxaw. Xoolal yonent Yàlla Muusa ba nga xamee ni gàddaay na, exode bi Bible wax, gàddaay na ànd ak waa banu Israël ak copte yi ko gëm. Ba ñëwee ba tiim géej, Moussa taxaw nag, géej gaa ngi nii ci kanamam, gàngooru Firawna yi ak seen char de combat yi ñu ngi ñëw. Luy vitesse di ñëw ak lu taxaw, lu ñuy mujjee? Luy vitesse da koy fekk si. Ana physicien yi? Lu nekk en mouvement ak lu statique, lu muy mujjee? Lu nekk en mouvement da koy fekk si, te géej gi moo nekk ci kanam. Qaala asxaabu Moussa inna la mudrakun. Ñi ànd ak Moussa ne danañ ñu jàpp, danañ ñu dab. Inna ci lu wóor dañuy dab, physiquement parlant dañuy dab, parce que ñun am na benn contrainte physique bu nekk suñu kanam nii, mënatuñu dem. Ñi nekk en mouvement de vitesse di ñëw, kon inna la mudrakun dëgg la, mais benn échelle de vérité rek la. Dafa am fu mu nekkee dëgg, mooy ci àddina ak les lois physiques. Mais Yàlla dafa tiim loi yooyu, moo leen bind sax. Moussa ne leen non, d'accord, wax ngeen dëgg ci échelle bi ngeen di réfléchir, man nag ci échelle wax yu laa nekk. Mu ne leen kallaa, non non non, inna ma'iya rabbi sayahdin, sama borom mi ngi ànd ak man te dina ma ubbil yoon. Boobu temps Moussa ci boppam xamul ne yoon bi mi ngi jaaree ci bant bi. Borom bi ne ko bant boobu nga yor, dóor ci. Moussa wóolu rek la am, mais xamul nu muy def. Wóolu rek la am, mais xamul nu muy def. Borom bi ne ko bant boobu dóor ci. Moussa xëy na yaakaaroon na ni bant boobu rôle mi ngi yemoon ci sànni ko mu lekk jaan ya. Loolu doon niroog jaan ci ba mu jàmmarloog les magiciens de Pharaon. Mën na am yaakaaroon na ni moom bant bi mission foofu la dem, ndeke Yàlla nëbb na ko yeneen fonction miraculeuse yu bant bi war a am. Mu ne ko dóoral, mu dóor bant bi, parce que ban lien moo am entre bant, dóor bant ci ndox ak mu teqali ko? Ban lien moo am? Lien physique rationnel amul. Miracle rek moo ko mën def. Même ba mu jéggee géej ba ñu maree naan tamit, bant boobu tamit Moussa mi ngi naan ah, fan nañ jëlee ndox, dóoral, bu dóor 12 sources, 12 tribus, ku nekk am fooy naane. Loolu mooy maiyatullah. Dieu est avec, Dieu est avec, Allah est avec. Ndax kóolute bi Yonent bi saa sallam, xoolal la même position diggante gàddaayu Moussa ak Yonent bi saa sallam ëpp na 1000 at, ëpp na 1000 ans. Mais xoolal, c'est le même état d'esprit, mooy wóolu Yàlla ak di gàddaay pour samp diine Yàlla. Kon même Yàlla bi fi nekk day agir de la même façon rek, ubbi bunt. Moussa lu mu soxla woon? Jàll ci ndox mi. Yonent bi saa sallam lu mu soxla woon? Yéefar yi bañ koo gis ci xunt bi. Moo tax bi ñu nekkee ci xunt bi, yéefar yi ñëw ba seen tànku gëléem yi ak fas yi, Aboubacar ne nii bu ñu sëggee gis ñu. Gis na benn waaye ak seen kaala yépp nii, mu ne ñi bu ñu sëggee gis ñu. Moussa moom géej moo nekkoon ci kanam, mu ne lan mooy sama solution? Xam naa Yàlla dina ma jox solution ba ma seet nu may def. Yonent bi saa sallam tam noonu la waxee Aboubacar, ne ko laa tahzan inna Allaha maana. Ma'iyatullah ñëwaat na, Dieu est avec nous, bul tiit. Rationnellement les solutions étaient épuisées, parce que ñu nekk à quelques mètres nga xam ne bu ñu sëggee gis la. Aboubacar ne ko fii xel mën a yem moom, yaakaar naa suñu yëf fii la nar a yem. Aboubacar indil ko waxu nit, xalaatu nit fi mu yem, mais lan la ko yéen sa wax? Inna Allaha maana, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Na mu ko waxee waxu boppam fële, alquran moo ko indee waxu bopp, waxu alquran noonu la waxu yonent bi sallam ci boppam dafa ko ne ma zannuka fisnayni allahu salisuhuma. Lan nga xalaat, lan nga njort ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel? Maayatulaa ñëwaat na, yonent bi dugg ci xunt bi ak Aboubacar. Léegi nag Sénégal ñoom gëm nañ ne tey jii kuy waxal diine di waxal l'islam, coono bu la ci fekk sax ñu ne da ngaa tooñ, da ngaa ëppal, da ngaa nangam ak nangam. Ah, yonent bi de l'islam jaroon na ko mu dugg ci xunt. Te kuy woota daraja ak maqaam ak wilaaya, yaakaar naa ci moom nga am looy jël. Moom de sëgg na dugg ci xunt, ñi dem ci xunt ba gis nañ ko, ndax le projet de l'islam. Ñun nag nee nañ la lépp nooy nepp pour ñu ne ku am barke nga, ku am wilaaya nga. Te suñu magul islam yi dara nooyul woon ci ñoom. Xam ngeen li ma wax, dara nooyul woon ci ñoom. Ndono l'islam bi ñu am ñun ba nekk ci, parce que daf fi am ay magul islam yu fi nekkoon yoo xam ni lu nekk sacrifié woon nañ ko pour l'islam bi des ci réew mi. Ñépp xam nañ Faidherbe fu mu jaar ak daara yi ak ñeneen ak ñeneen.
Xool yéen sa salam ndeysaan nag ci tënk, xoolal bi mu ñëwee Madina ndeysaan, Yasrib bu mu egsee nañ ko gàttandoo ak lam fa jot a réaliser, c'est extraordinaire. Loolu tam souvent dañ koy ñàkk a bàyyi xel, mais c'est extraordinaire li mu fa réaliser. Bokk na ci li mu réaliser bu mu ñëwee néegu Yàlla, wàqil suuf si pour néegu Yàlla, c'est très important. Loolu c'est très important. Mais Yàlla su ko neexoon moom ci boppam mu ñëw ci kaw suuf si wàqi fi def fi néegam, wala yónni ay malaaka ñu def ko, wala ay jinne, wala lu ko neex ci ay mbindeefam yu ñu xam ak yu ñu xamul. Mais dafa bëgg nit ñëw wàqil ko fenn de ko ne sa néeg a ngi nii. Loolu mooy jàkk. Nit ñëw wàqi daal ne fii mooy néegu Yàlla, li Yàlla bëgg ñuy def fii te war koo def ci jàkka, fii lañ koy defee. Moo tax Ibrahima moo ñëw la main à la pâte, argile ak ndox ak Ismaïl. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismaïl rabbana taqabbal minna. Yow sunu borom def nañ ñu nit mën a def, tabax nañ, nangul ñu, ñu ngi ñaan nga nangul. Yéen sa salam lan la def? Institution jàkka la njëkk teg, la transcendance, fii ngeen di jokkoo ak borom bi subhanahu wa taala, da leen fi daje ak toutes les dimensions communautaires et solidaires ak les dimensions d'enseignement et d'éducation yi daje ci jàkka. Yooyu yëpp ay fonction wu jàkka la. Mu teg tamit madrasa, mu tàmbale ko ci biir jàkka ji, am espace di fa jàngale, di fa jàngale jàngale ba jigéen ñi ne ko waaye yow yenn sa salam xanaa yëgoon ne ñun mënatuñ toog dégg sa jàngale. Mën leen lu tax? Ñu ne ko góor ñi dañuy buux te ñoo ñu ko ëpp fii. Mu leen yëguma ko, léegi yéen mercredi da leen ñëw ma leen di jox dars, ma wax góor ñi ñu génn. Xoolal la spécificité pour les femmes, mu aménager leen ay waxtu ak espace ne leen ngeen ñëw ma leen di jox cours. Xoolal taaru l'islam. Kon def na mosquée, def na école, def na lan marché. Foog nit ñi am fu ñuy jënd ak fu ñuy jaay, defar marché. Te moom mooy le premier contrôleur ci marché bi. Léeg-léeg mu dox ba mu yàgg mu gis benn waaye buy jaay tàndarma, mu dugal loxoom ci biir. C'est une autorité publique, moom sañ na ko dugal loxoom ne ko yow lu tax nga jël tàndarma yu rafet teg ko ci kaw, am yu nëb yoo bàyyi ci suuf, bu nit ñëwee rek nga jaxase jaay ko. Beral qualité yi, yii nii la, yii nii la, bu nekk nga jox ko prix. Man ghashana fa laysa minna, ku ñuy nax bokkoo ci ñun. Bonne gouvernance mi ngi noonu. Yenn sa salam mooy def loolu. Ñi jàpp ne kon waaye ñoom imam Kanté yi dañoo bëri wax nañ yem ci diine, liñ tuddee diine mooy julli jàkka nangam nangam. Kon de yenn bi sala salam luñ koy wax, moom mi doon dox ci biir marché bi di seet qualité produit yi, di protéger consommateurs yi, bu bokkuloon ci diine du ko def. Nañ jàngiwaat suñu l'islam te bàyyi werante bi, ñu bàyyi werante bi, surtout xale yi, jeunes yi, bàyyi leen werante bi, jàng leen, documenté wu leen, déglu leen boroom xam-xam yi. Yenn salam def na marché, def na lan, def na lépp lu ñuy tuddee tey cadre de vie, hydraulique, assainissement moo ko def. Yasrib dëkk bu tilim la woon, bëri lool ndox ak sibiru ak feebar boo xam ne onchocercose day silmaxa nit, mooy ver yooyu di dugg ci yaramu nit. Yenn bu mu ñëwee nettoyé Yasrib ba mu set wecc. Boo demee ci téere yi dinañ la wax saxaaba bi njëkk a sibiru foofu, ki fa njëkk a faatu ak dëkk ba na mu tilime woon yépp dañ la koy wax. Yonent moo ñëw restaurer un cadre de vie sain et il fait bon vivre à Médine à l'arrivée du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Mu aménagé ko. Ñun gis nga tey suñu problème yaa ngi ci aménagement bi. Aménagé ko lépp mu teg ko ci yoon. Ku nekk loo xam mu ne la jàppale l'islam fii, defal liggéey bi fii. Kan moo fi gën a xam ne ñuy defaree suuf? Yow demal defar ko. Nii nañ dëkkee fii, nii nañ defee fii. Ku nekk mu jox la sa cër ak sa xam-xam, sa compétence, te du xool kan nga ak foo bokk ak et cetera. Mi ngi noonu. Moo defar cadre de vie, moo defar lan, moo defar une charte citoyenne de bon vivre ensemble. Daal ne jullit yi ak ñi dul jullit nañ joxante cër, ñi dul jullit am nañ droit, yahud yi, nasaraan yi ñu dund seen diine te kenn du leen bundu xataal. Mu jeex takk. Loolu tamit imam Geladio Ka bii ñu woo dem tribunal, loolu yëpp jaru ko fi, parce que li nekk message u l'islam mooy am jàmm ak ñoom. Feek ñoom ñi ngi am jàmm ak jullit yi ak di wormaal jullit yi, bu ñu leen provoqué, bu ñu leen wax dara loo xam ni mën na indi coow, parce que loolu message u l'islam. Wa jaadilhum billati hiya ahsan la alquran wax, na nga waxtaan ak ñoom waxtaan bu rafet bu teggine. Feek ñoom jóguñu di xeex l'islam, di xeex jullit yi, na ngeen am jàmm ak ñoom.
Laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi din wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kon buñ leen provoqué, buñ leen tooñ ci dara, feek ñoom ñi ngi wormaal l'islam ak jullit. Bi ma dégloo vidéo wala audio bi nga xam ni imam Galadio ko parcelle, xam naa ko baax depuis plus de 20 ans wala 30 ans, lu baax laa xam ci moom. Ba ma ko dégloo, li ma gis, li ma dégg mu wax, amu ci dara loo xam ni daf ci tuumaal nasaraan yi. Dafa wax ni réew mi daf fi am majorité boo xam ne ay jullit lañu, ba pare am lu bari luy dox ci réew mi, not nit ñi te bàyyee ko ci ñoo xam ne duñu majorité bi, maanaam 5% yi. Xam naa nag nasaraan yi ko porté plainte, ñoom dañu jàpp ne ñoom ñooy 5% yooyu. Kon loolu interprétation la, mais loolu jarul plainte, tooñ amu fa, jarul plainte. Kon li may wax rek mooy mbokk jullit yi ñuy wax ci l'islam yépp nañ jox worma nasaraan yi ak ñeneen ñu mën a doon, fekk ñoom tam ñu ngi jox worma l'islam ak jullit yi. Bu ñu ubbi benn buntu fitna, amul solo, réew mi soxlaw ko. Kon nasaraan yooyu tamit loolu jarul plainte, parce que kenn tudd leen. Bu ne woon nasaraan yi ñoo yàq réew mi, ñoo def nangam, ñoo def nangam, kon boobaa ñun ñii war nañ mën dem waxtaan ak mu ne ko imaam génne waatal wax bi, ñu defaraat ko, et cetera, et cetera, ci cadre nasiha. Parce que jullit noonu la ñu war a doxalante. Jullit lu mu yëkkati nga jàppale ko ci, bu fekkee safaan la nga yedd ko, ne ko jubbantil. Loolu lañ soxla. Sénégal soxlawul fi mu nekk nii fitna yooyu. Kon yenn sa sallam gis nga jàngale na ko ci convention boobu, Alquran wax ko ci convention boobu, mu ñëw indi tamit lan, indi lépp loo xam ne sécurité. Madina waxuma la woon dafa tilim, mais gis nga ku fa tàkkusaan fekkoon Yasrib, ku fa tàkkusaan fekkoon, surtout jigéen ñi, ñu siif la. Yenn saa sallam bu mu ñëwee, xam nga lu mu defoon? Est-ce que des patrouilles mixtes, patrouilles mixtes entre ay jeunes musulmans et des jeunes juifs, ñu def ay patrouilles mixtes de sécurité, ñoo sécuriser ville bi. Jeunes yi ngeen déggee ko noonu, ñoo sécuriser Médine, des patrouilles mixtes juifs et musulmans di dox ci dëkk bi. À partir de ce moment là julli di jigéen ñi di julli ji fajar, allahu akbar, ji julli ji fajar jàkk ci dëkk boo xam ne bu la fa takkusaan fekkoon ñu dal sa kaw, boo dee góor ñu jël sa bagage, boo dee jigéen ñu siif la. Yeneen bi restaurer la sécurité, teg loi, teg convention pour le bon vivre ensemble, teg le cadre de vie. Mais wax dëgg Yàlla, lan la deseel Madina? Kon kay voilà un exemple de gouvernance, de citoyenneté, de bon vivre ensemble. Kon nag ñu jeexale xutba bi rafetlu lool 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 li nga xam ni Serigne Mountakha def na ko, jël alal teg ko ci loxo porte parole am, ne ko yóbbu ko nga teg ko ci loxo sëñ Mbay Si, sëñ Babacar Sy, xalif de Tidiane, maa ko jàppale ci néegu Yàlla boobu ñuy yeesal. Lii la islam jàngale, te mag ñi lii lañ doon def, di jàppalante, di waxante, di dimbalante, di doxante, di demlante. Lii moo nekk ci téere mag ñi. Boo demee nga xool seen biographie, nii lañ doon def. Lépp lu safaanoo ak loolu, sama genre yi ak genre ñu mel ni man rek ñoo yor seen làmmiñ di wax luy féewale nit ñi. Fal iyaas billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu rek moo fi am, ñiy wut siiw ak wut lii, wut lii, wut lii, mais mag ñi loolu lañ mës a bëgg, mooy lan? Fay fitna ci diggante jullit yi, ak di dox, ak di bind, ak di wax, ak di yónnante ay message ak alal, ak di mayante ay soxna, et cetera, pour defar diggante yi. Loolu moo am. Kon ku fi woote safaan bi rek, ci loo ko mën a tuddee nag, yow yaa xamul wala nitu fitna nga. Te islam soxlawul loolu aussi, soxlawul loolu. Kon nag wax dëgg Yàlla, lii lu ñu war a rafetlu. Al mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da, loolu la islam wax. Sa mu ne jullit daal ak moroom jullitam comme ñaari briques yu jàppalante pour édifice mën a nekk. Jàkka ji bu fekkoon brique yi bu ci nekk dafa nekk ci wetam, du mës a nekk un édifice. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ruddana ila al-islami raddan jamila. Allahumma ihdina fi man hadayt, wa aafina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadullu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil